Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee nañ leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala te sellal ko, sunu boroom mën na la cee defal ay tawféex yu kaw yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu ciy ñëw, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko àddee gën gi mbindeef seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd ju barkeel jooju, nga daldi abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp luñ fi joxe. Képp ku def loolu incha allah secret buñ joxe boo ko defee Yàlla na la ci Yàlla won lu kawe lool sa njort incha allahu taala. Mu mel ne rek comme ni ñu ko waxee sànq, dañu soppi doxalin ci yenn fànn yu bari, maanaam bépp secret boo xam ne mas nañ ko fay joxe, incha allah ñi ngi fas yéene di defar secret yi ba mu pare, di ko jox jaamu Yàlla yi, di leen ko defal addiya Seydina Muhammad. Fii may wax ak yéen, secret yu bari defar nañ ko ba noppi, moo xam lu jëm ci wàllu cat la, moo xam lu jëm ci wàllu rab la, moo xam lu jëm ci wàllu toj liggéey la, moo xam lu jëm ci wàllu ubbi wërsëg la, moo xam lu jëm ci wàllu bayre la, moo xam lu jëm ci wàllu kaaraange la, moo xam yow tukki nga bëgg, moo xam yow këyit nga bëgg wala liggéey nga bëgg, ak lu mu mën a doon muy sa càkku téef nga soxla ko. Secret yooyu yépp jamono yi may wax ak yéen defar nañ ci lu bëree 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 bëri yoo xam ne jaamu Yàlla yi rekk a ko moom. Li ñu leen laaj yomb na, mooy daalil abonné rek, aimé ko te partagé. Loolu boo ko defee rek incha allahu taala, bu ñu la joxee secret bi nga soxla, Yàlla na ci Yàlla doxee jéggal la bépp bàkkaar boo tey ak boo teyul, waaye Yàlla na ci Yàlla doxee faj sa aajo ak la taxoon nga doon ko ut. Ma di wax ne secret yi ñuy defar laajuñ ci kenn dara. Kuy joxe sa teegi bakkan ngay joxe, la ngay joxe danga koy joxe ngir ñiy bind, waaye du pour ñun. Boo ñëwee yoroo dara, waxal bi nga bëgg daañu la ko jox ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ni ngay def ba jot ci yomb na, jaaral ci WhatsApp bi rek Dina am koo jot. Nee naa leen lum wax maa ko wax, lum def maa ko ko defloo. Ku koy attaqué man ngay attaqué, képp ku ko déclaré guerre man nga déclaré guerre. Ndax man lay samay làmmiñ lay waxee, sama tànk lay doxee, sama loxo lay defee, ci kàttanu Yàlla, pour ngeen xam mooy kan. Képp ku jokkoog moom, fu mu la wax wala lam la wax, boo ko defee daa ci gis résultat bi mu wax, ci kàttanu Yàlla nag ak mbaaxam. Mënul dara nag, Yàlla mooy dogal. Waaye daal di leen yëgal ni rek secret yépp defar nañ ko. Secret bu waay aajo woo, bu waay soxla, bu mu mën a doon, secret yépp disponible na ci Ndakaaru ak li ko wër. Gratuitement ngeen ci jot. Ma ne laajuñ ci kenn dara. Dama ne képp ko am looy joxe, joxe ko ngir ñey bind. Teg ko ci loxoy ñey bind. Defe naa lool leer na. Boo amul dara, waaye jaaral ci WhatsApp bi, wax bi nga soxla ñu jox la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu taala. Loolu nag danañ leen ko defal le 25 mars lay tàmbali, tombeek nag anniversaire u Cheikh Al Khalifa, di suñu wéeruwaay, di suñu wasila, di suñu buntu, ba le 31 incha allahu taala. Loolu lépp, bépp secret bu waay bëgg incha allahu taala ak bu mu mën a doon, wërsëg ak cat ak rab ak lépp laa wax, ku say noon sonal lépp. Waaye jaaral ci WhatsApp bi rek, wax li nga bëgg, incha allah daañu la wax fooy dem jëli ko. Bu fekkee Dakar nga nekk, daañu la wax fan ngay dem ba jëli ko ba am ko. Li muy àndal yépp danañ leen ko wax. Dana ci am yoo xam dana ànd ak yi muy àndal, waaye yi nga xam ne jotaguñ ko wutal yi muy àndal, danañ la wax li muy àndal nga wutal ko sa bopp, ndax yomb na incha allahu taala. Kon tey dañ leen may benn secret boo xam ne gaaw na lool ci duma sa noon ak noon bu mu mën a doon, ndax tey ñu bari seen mbir gaare na, noon rek moo leen sonal. Waaye dama ne bindal Fatiha 7 fois, aaye boo jot nga dugal ci xunut. Bindaat Fatiha 7 fois, aaye boo jot nga dugal ci ayatul kursiyu. Bindaat Fatiha 7 fois, aaye boo jot nga dugal ci laqat jaakum. Soo paree nga bind Yaasin 7 fois, aaye boo astaghfirullah, boo bindee Yaasin 7 fois, mubin boo jot nga ubbi miim nga dugal ci 40 kaaf yi ak sa turu noon boobu bu fekkee xam nga ko, wala sa turu noon yooyee bu fekkee xam nga leen. Boo leen xamul incha allah nga dugal ci salaamun xawlan min rabbi rahim, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu sangoo ko ci 3 fan, incha allah sa noon yépp daañ la may jàmm, ñoom ñépp daañu able ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Dootul la mën a lor, dootul la mën a yàqal. Kon loolu lañ ni woon daañu leen ko wax tey, ni leen secret yaa ngi noonu. Ah, ku ñëw nag jël secret te defoo condition yi ñu wax, kooku sa digganteeg sa boroom la, sa digganteeg yonent bi la, ndax li ñuy def def nañ ko addiye yonent bi. Condition bi ñu wax mooy defal ñetti peru salaatul fatiha, abonné, partagé incha allah te aimé, loolu rek lañ la sant. Nga wax li nga soxla ñu jox la ko incha allahu taala, laajuñ leen ci un franc ci kàttanu Yàlla. Lii daal manal nañ leen ko, manal nañ leen ko, dimbalee leen ko, ndax nag jamono neexul. Kon secret bu waaye bëgg incha allah jaaral ci WhatsApp bi rek. Waaw, jëru sax ngay woote, bàyyil sa message rek, incha allah daañu la tontu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jour buñ la wax rek ni dana disponible incha allah, boo ca wootee daañu la wax fooy jaar ba jël ko ak Ku mën a doon ak foo mën a nekk, incha Allah. Lii la ñëwoon nañ leen ko indil, def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ku ko Yàlla man loo rek, ñi ngi sàkko ci yow 100 salaatul fatiha wala 100 salaatu ala nabi yoo man, nga defal ñu ko àddiya, joxal ñu ko Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy, borom bone kaare ba ca Tiwaawan, muy àddiyaam incha Allah. Ñu anticiper ko anniversaire am bi nga xam ne ci lañ jublu incha Allah. Ñaan Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem incha Allahu taala. Ñu ngi koy ñaan mbokki jullit yépp, mbokki jullit yépp lañ koy ñaan incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.